Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xul jaa al xaq, ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Babacar Diallo, ñu ngi leen di ziar. Commentaire yi am na solo, indiwaale nga nag ay points yoo xam ne jàpp naa ne jar naa taxawaat ci ak farang fàcce, parce que africains yi bu ñuy wax ne France na fi jóge, jàpp naa ne jubluwuñoo wax ne nañ jël France sànni ko fële ci àll ba bañu te séq ak moom dara. Loolu mënta nekk, parce que réew yi àdduna bi dañoo ubbi ko, réew yépp ay jëflanteek yeneen i réew ngir mën a jariñu ci ñoom, ñoom it ñuy mën a jariñu ci ñoom. Afrique, réew yi fi nekk bari nañ lool, te africains yi waxuñ ne yooyee réew nañ fi jóge. Amérique mi ngi jëflanteek Afrique, africains yi waxuñ ne américains yi nañ fi jóge. Chine mi ngi jëflanteek Afrique, africains yi waxuñ ne chinois yi nañ fi jóge. Russie mi ngi jëflanteek Afrique, Angleterre mi ngi jëflanteek Afrique, Allemagne mi ngi jëflanteek Afrique. Boo ko doon lim du jeex. Réew yu bare bari. Li tax ñu dëkkmal Afrique mooy Afrique day continent bi ëpp avenir tey ci continent yi nekk ci àdduna bi yépp, ndax moo ci ëpp ay ressources, ëpp ci ay ndaw yu ko dëkkee, donte ñoo fi gën a ñàkk ndax ñàkk ay njiit yu baax. Li waral nag africains yi mën a tolérer yeneen réew yi ñu jëflanteek ñoom mooy seen jëflante lépp dafa tege ci respect ak nawloo, ñaari wàll yépp ay gañe ba mu des France. France moom, africain yi ni muy jëflanteek ñoom mooy diggante jaam ak sang. France Afrique gétt rek la ko jàppee, ngoo xam ne ay malaam ñoo fi nekk, muy ñëw di leen jëfandikoo nu mu ko soobee ngir mën a dundal am réewam. Loola waral askan yi Afrique yi dem nañ ba tàmbale taxawal ay mouvement anti France. Dirigeant France yi sax dem nañ ba xam ko. Bu yeggul seen président bi Emmanuel Macron wax na ne Afrique dañ faa tàmbalee seetlu ci seen askan yi ay mouvement anti France. Lu waral loolu moo tax France ndaje mi mu daan organisé di ci woo président africain yi, at mii ñu génn bi mu ko organisé woowu ci benn président, waaye ñoom jiital woo leen mooy activiste yi ak ñi jiite mouvement anti France yi ak ñiy porter combat yi di sensibiliser askanu Afrique ci doxalinu France. Ñooñu la jiital woo leen ngir bëgg leen a dëpp ci li ñu sumb. Kon France dafa am doxiinu boppam wum wéete, wum bokkliwut ak benn réew ci ni muy jëflanteek Afrique. France rek mooy benn réew ci àdduna bi boo xam ne mooy ñëw Afrique naan leen seen politique nii ngeen koy doxale, seen réew nii ngeen koy yore, kii moo leen di jiite, kii du leen jiite, def leen lii, def leen lii. France rek ngay gis muy def ay intervention militaire fii ci Afrique, di faat ay njiitu réewi Afrique ngir ay intérêt. France rey na luy toll ci 20 njiitu réewi Afrique ak ñaar. Rwanda, France reyal na leen njiit. Libéria, France reyal na leen njiit. Niger, France reyal na leen njiit. Libye, France reyal na leen njiit, yàggul dara muy Kadhafi. Comores, France reyal na leen njiit. Guinée-Bissau, France reyal na leen njiit. Burundi, France reyal na leen njiit. Togo, France reyal na leen njiit. Algérie, France reyal na leen njiit 1992. Congo, France reyal na leen njiit. Nigeria, France reyal na leen njiit 1966. Madagascar, France reyal na leen njiit. Te lii nag bokkut ak massacre yi nga xam ne def na ko jëme ci askan yi, nga xam ne lii ma wax sax ci njiit yi la jëm, waaye jëmul ci askan yi. Nga door a ñëw nag ci massacre yi mu def, rey mbooloo ci dëkku Afrique yi, nga xam ne boo toppoon lim bi dana dem ba mat 22 ci ay njiitu réewi Afrique yoo xam ne ci loxoy France lañ jaare ñàkk seen bakkan. Da leen rey directement, am ci ñoo xam ne ña leen rey moo nekk seen gannaaw, lépp ngir protéger ay intérêt, ndax day bëgg dëkk Afrique yi, surtout ñi mu colonisé, ña fay nekk nañ doon ñu koy protéger ay intérêt. Nga xam ne buñ nekkee ay africain yor der yu ñuul it, teewul nañ yor xelum français, yor système français, yor gis-gisu français, di protéger français yi seen intérêt, pas ñuy protéger intérêt yi seen réew. Noonu la koy bëggee. Léegi nag ci lu gàtt ngir mën a résumer mboolem li dëkku Afrique yi di dund tey ci noteel ak dellu gannaaw ak i jafe-jafe, rawatina yi France colonisé, dañ koy tënk rek ci France bi muy joxe indépendance, 11 sart yim tegoon, wax dëkku Afrique yi ne leen pour ngeen mën a jot seen indépendance da ngeen di ànd ak man ci 11 sart yi ma doon leen ko may. Mu nekk 11 sart yoo xam ne lépp mooy firi tey système bi ñuy dund. Sart bu njëkk bi mooy France da leen a waxoon ne kenn ci yéen sënta jënd arme te du France moo la ko jaay.
Seeni officier France moo leen di jàngal, moo leen di former. Mooy sàrt bu njëkk bi. Kon léegi ñëpp leen ak yilif leen ci wàllu kaaraange dugg na. Sàrtub ñaareel bi mooy France am na droit wu intervenir ci biir Afrique, ci dëkk yim colonisé woon, ngir protéger ay intérêt ci jamono ju mën a doon ak saa su mën a doon. Saa bu ay intérêt menacé woo rek, sañ naa dikk militairement. Moom lañ gis Mali, moom lañ gisoon Libye, gis ko feneen ak feneen ci intervention militaire yi. Accord yi moo ko tënk, ñu koy tudd ay accord secret. Sartub ñetteel bi moo nekkoon il faut da ngeen di jëfandikoo làkku français seen biiru réew, nga xam ne seeni doom ci la ñuy jànge. Làkku français it mooy nekk seen langue officielle. Loola waral fii Sénégal, bu ñëwee ci constitution bi, dañ fay bind ne amul kenn ku mën a jiite Sénégal te fekk déggoo langue français. Pourtant boo demee France de seen constitution, ñoom binduñ fa mukk ne ku ñuy jiite da ngay dégg joolaa wala séeréer wala wolof. Doo dem ci constitution bu Italie ba fekk ñu bind fa ne ku ñuy jiite da ngay dégg japonais wala da ngay dégg chinois. Waaye ñun li tax mu sëñuñ ko bañ ak yeneen i réew mooy ci accord yi la bokk. Ñeenteelu sart bi moo nekkoon il faut da ngeen di jëfandikoo monnaie bi ñuy wax CFA. Suñu gën a jël beneen xaalis bu ngeen di moomal seen bopp di ci tënku bu dul franc CFA. Loolu mooy kon moom leen ci wàllu koom-koom dugg na. Sartub juróomeel bi moo nekkoon mboolem réew yi nga xamee ne nii yéen a ngi sàkku indépendance, li tax mu mën a nekk mooy at mu jot ku ne ci yéen da ngay bind rapport boo xam ne da nga ciy bind mboolem li nga fi am ci alal, li nga ci dépensé, li ngay waaj a def ak li nga bëgg a def lépp, yónnee ko France, mu xam ci noo toogee ak ci loo nekk ak looy def ak looy waaj a def. Xam nga lii ak njaam weesuwu ko. Portugal, ndax ñoom danañ def saa bu at mi jeexee ñu bindu rapport yónnee France ngir di ko leeral ni seen réew di doxee ak lañ ca bëgg ak nañ ko bëgg a doxale? Ndax Japon dana def loolu? Ndax meneen réew dana def loolu? Kon ñun buñ nangoo loolu, loolu mooy li africain yi di xeex, ak njaam la, ak noteel la. Sartu juróom-benneel bi moo nekkoon amul benn réew ci réewi Afrique yi ci France colonisé woon koo xam ne am nga sañ-sañu def alliance militaire ak beneen réew. Maanaam suñu taxawal coalition ak beneen réew wala ngay signante ak moom ay accord de défense te amoo ci autorisation bu France. Juróom-ñaareelu tomb bi mooy lépp loo xam ne dafa dal ci kaw France day mel ne dal na ci kaw ñi mu colonisé woon ñëpp. Buy xeex moom la ñuy jàppale, bu nekkee ci crise moom la ñuy jàppale, ku ko laal laal nga ñu. Loolu moo nekkoon sartub juróom-ñaareel bi. Loolu waral ci deuxième guerre mondiale bi ñu dem xeexale woon France, sañuñ ko bañ, ci accord secret yi la bokk. Juróom-ñetteelu sart bi moo nekkoon mboolem ressource yi nga xam ne dafa feeñ ci dëkk yi France yilifoon, lépp lu fa feeñ ne ay yiw yoo xam ne mën naa jëme kanam am réew, amal njariñ aw askan, ñu mën caa teggee tàqalikook ñàkk ak ndóol ba abadan. Lépp lu feeñ ci seeni suuf, France mooy ki nga xam ne mooy seen partenaire numéro un. Balaa ñoo sañ a jox kenn, France la ñuy jox ba noppi. Nga xam ne fukki société bu ñëwoon, kii ne mën naa ko ci 100 000, kii ne mën naa ko ci million, kii ne mën naa ko ci 3 million. Su France ñëwee ne mën naa ko ci 100 million, France la ñuy jox. Donte ñee lañ proposé moo gën a baax ci ñun, waaye sañuñ leen ko jox. Loolu ci accord yi la bokkoon. Loolu waral ñun suñ pétrole bii ak suñ gaz beeg yi fi feeñ yépp France ci teg loxo. Juróom-ñeenteelu tomb bi mooy marché public yi ak appel d'offre public yi ci réew yi nga xam ne France da leen coloniser, France moom lañ ci jiital. Moo tax boo ñëwee suñu réew yi, li fi am solo lépp France ci teg loxo. Loolu accord la buñ sëñ ta bañ. Bu dee fukkeelu tomb bi mooy jox gi mu leen jox indépendance, dañ koy remboursé waat, Dañ koy fayaat lim jot a def ci réew yépp. Yow nga nekk ci am réew, nekk fa, def fay say infrastructure, daan ko jariñool sa bopp, te réew mi nga ko def réewum jàmbur la, da nga leen a not. Ñu dem ba jot seen indépendance, nga ne leen léegi li ma fi defoon daan ko jariñoo, léegi di ngeen ma koy remboursé waat. Mooy kaay ma jaay la kër gi, ñu jaay la ko ba mu leew la, léegi ñu wàññi ko waat di la ko luye. Ñun fi mu ne nii ci location lañ nekk. Réew Afrique yi France colonisé woon yépp ay locataire lañ ci Afrique. Kenn kenn ku ci moom fa nga dëkk amul. Dañuy fay ay bor. Fukkeelu tomb bi ak benn nag mooy xaalis biñ tënku. Ku ci liggéey 100 ci réew yi nga xam ne ñoom la France colonisé woon, 65 ya day dem ci trésor français. 35% ya, 20% ya mooy garanti xaalis bi nga xam ne la ca gën a néew yow mooy ñëw ci yow. Sart yi, képp koo xam ne xëtt nga ko, ay daan yu diis a diis mooy dal ci sa kaw. Xaalis ba nga fa jot a am, say fonds doo ci jot, te intervention militaire mën na la cay fekk, ay sanction mën na la cay fekk, comme nañ def Mali. Léegi nag africains yi bu ñu demee ba xam lii, moo waral ñu taxaw nag fas yéene xam ne ñoom ndeke seen gàllankoor bi gën a mag tey mooy France. Tant que génnewuñ ko ci seen réew yi ni muy doxee, duñ mas a avancé. Kon loola waral ñu am taxawaay anti France, am ci moom taxawaay bu ñu amul ci yeneen réew yi des, ndax ni muy doxale amul beneen réew bu koy doxale. Te lii muy def nii, tant que mi ngi koy def, Afrique du dem fenn, rawatina ñun colonisé woon. Dëkku Afrique yi tey, dëkku francophonie bokk nañ ci yi ci gën a dellu gannaaw, ndax dox yéen France mayu leen fu ñàkke seen nàkk, da leen a not ci lépp, yilif leen ci lépp. Loolu nag moo waral africains yi taxaw ngir bëgg mu jeex, waaye du caagi na contre ko la, aw doxalinam lañ contre. Te monnaie bi da cee am place bu rëy rëy ci noteel gi mu not Afrique, ndax boole na ko sax ci accord yi.
Gis nga Mali ñu ngay jéem a góorgóorlu seen kem kàttan, waaye teewul situation bi ma ngay bëgg a critique ci ñoom. La fa nekkoon ci dëkk ba ci dund akus néew, prix yaa ngay augmenté, askan wi amuñ luñ ko jënde. Nawet bii ñu génn taxu ko woon a baax lool ci Mali, te Mali daa bokk ci réew yi sukkandiku ci mbay. État ba it amatul xaalis, ndax comptam yi mu amoon BCEAO, muy Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, lépp lañ bloqué. Ndimbal yi mu daan jot ci CEDEAO lépp lañ téye, tëj ay frontière am, dara dootu dugg, dara dootu génn. Kon jafe-jafe mi ngi waaj a am ci réew moo xam ne yow bañ la embargo wut, naka jekk sa politique mosoo koo amee ni nga ko bëggee, sa économique mës ta demee ni nga ko bëggee, sécurité mosoo koo amee ni nga ko bëggee. Buñ ci boolee tëj la nag, day gën a metti. Te loolu lépp France moo nekk ci gannaaw, ndax France du nangu benn réew ci réew yi mu colonisé woon ngay am liberté bu toll ne di dem ak sa bopp. Ku ko ci mas a def rek, dana fexe ba teg la ci yoon woo xam ne dana la coûter cher. Ña ko bëggoon a def duñ ko ñeme, yow mi ko doon defit doo ko réussir. Ku mas a def loolu ku nekk moom, France ñaari yat yi dana la ci duma benn benn, mu duma la militairement su fekkee gis na ne amul ay intérêt ci yow. Su gisee ne am nay intérêt ci yow nag, nga xam ne bu la dumaa da ci yàqule, mu jël yatu ñaareel yi, te mooy duma la ci wàllu économique, comme ni mu def Mali, dem jaare ca gannaaw làqatoo CEDEAO, utiliser leen pour mën a xiifal Mali, man leen a tëj, man leen a delloo gannaaw, man leen a téye ci liñ bëgg. Te liñ bëgg de, wax dëgg Yàlla, lu xellu la, te mooy ñun suñu réew ñoo ko moom, yor nañ ko diir bu yàgg, waaye gisuñu suñu bopp ci niñ ko yoree, ndax système bi nekk ci réew mi mooy bi fi nekkoon indépendance ba léegi. Léegi dañoo bëggoon ñu may ñu 5 ans yoo xam ne dañuy waxtaanewaat réew mi ak doxinam ba juboo ci projet boo xamee ne nii ñëpp d'accord nañ ne bii mooy bi gën ci Mali, ñu door a tànn président bu ko doxal. Ñu ne leen loolu du fi amee. Dem utiliser CEDEAO, mu mel ne CEDEAO mooy sanctionné, fekk France réellement mooy kii sanctionné, ndax France moom lépp lu mas a bëgg ci Afrique, ay africain ne moo ne ñun ñoo koy jàppale ci loolu sotti. Su bëggee rey, ay africain ñoo koy dimbale ci rey googu. Su bëggee war, ay africain ñoo koy dimbale ci war googu jëme ci seen morom. Su bëggee xiifal benn dëkku Afrique, ay africain ñoo koy jàppale ci loolu ngir mu mën a sotti, comme ni ko CEDEAO jàppalee ci xiifal Mali.
Benn solution rek mooy li mën a jeexal noteel gi France not Afrique, te mooy la Thomas Sankara waxoon. Mi ngi ko waxee woon 29 juin 1987 la waxoon ne France pacte bii mu ñu tegal ci ñun ñuy dund ba noppi wàññi ko waat di ko fay ay bor yoo xam ne ñun lébuñ ko ko, moo ñëwoon not ñu nekk suñu suuf, def fi infrastructure am ba mu neex ko mu génn na léegi da ngeen may fay bor yoo xam ne bor yi indépendance dañ koy tudde. Thomas Sankara dafa waxoon ne ñun ñëpp nañ booloo lànk bor yooyu France bëgg ñoo fayloo, parce que buñ nangoo di ko fay nañ xam ne mën nañoo dund 60 ans, 60 at yoo xam ne France lañ fiy nekkal, sunu askan France la fiy nekkal, luñ liggéey lu nekk ci ñoom la jëm, ñoo ñu yilif ci lépp. Thomas Sankara ko amoon gis-gis la. Discours boobu bi mu ko yëkkatee wax ko 29 juin 1987, 3 weer lañ ci teg, muy 15 octobre 1987, français yi daal koy rey. Ndax xam nañ ne discours boobu muy véhiculé, bis bu ko ci njiitu réew yi Afrique yi France colonisé woon déggalee, kon loolu mooy seen 11 sart yooyu day échec, du sotti. Te kon ci la Afrique di teggee moom boppam ci kaaraange, ci politique, ci lépp. Ñu sàkkal pexe Thomas Sankara. Kon loolu donc moo mën a doon solution bi. Li nga wax nag ne est-ce que africains yi mënuñoo porter plainte France kon ci ëttu yi nga xam ne ay ëttu yoon la, ngir mu may leen seen liberté, accord yooyu mu séq ak ñoom not leen ci lépp dañ. Xam nga France day réew mu am doole, nekk réew mu am influence, nekk réew mu am kàttan ca Nations Unies, parce que Nations Unies réew ya fa nekk yépp, juróomi réew rek ñoo fa am dañuy tudde droit de veto, ñu koy wax xaqu naqd. Mooy li nga xam ne soo ko amee dalay may sañ-sañu luñ tëral nga sañ koo tebbi, luñ tëral soo ci àndul taxaw beru ne lii ànduma ci te kenn du la mënal dara. Loolu juróomi réew rek ñoo ko am Nations Unies. Yeneen réew ya nga koy dégg yépp tàccu ak waxi discours lañ fa féetewoo, waaye kenn ci ñoom ko fa am sañ-sañu def ak dindi amul. Daanaka ONU njaam guñ organisé rek la. Réew yu bare bari amuñ fa benn wàccuwaay. Afrique gi réew yi li ñu bari bari amuñ kàddu Nations Unies. Bu dee juróomi réew ya fa am nag droit de veto, ki ci jiitu mooy Amérique, ki ci topp moom mooy Angleterre, ki ci toppaat ñetteel leen mooy France, ñeenteel ba mooy Chine, juróomeel ba mooy Russie. Te boo xoolee ñetti réew yi ñoom ñett ñoo bokk mbuus. Amérique, Angleterre, France ay alliés lañu, parce que Angleterre allié wu Amérique la, Amérique allié wu France la. Ndax kuréel gi ñuy wax OTAN te mu ëmb réew yi Europe yi ci wàllu militaire, Amérique moo ko jiite, kon allié wu France la. Moo tax France teg koy daan ci wàllu googu du yomb, porté ko plainte fenn mu jàll yi du yomb. Bu dee Cour pénale internationale, cour la boo xam ne daanaka africain yi lañ ko fi tegal, nañ fa yóbbu di leen àtte ñépp ay africain la ñu doon. Te pourtant su fekkoon ne maandute rek lañ ciy xool, kon jàpp nañ ne sax am na ñu gën a mérité dem Cour pénale ñu dul africain yi. George Bush mu jiite woon Amérique, kan moo ko gën a mérité dem Cour pénale internationale? Kan moo attaqué Irak, rey fa ay millions ci ay doomu aadama, te lépp tege ci aw fenn? Mooy nga taxaw wax ne Irak dañoo yor ay armes de destruction massive, muy aslihatu damaari shamil, adduna bi yëpp gëm ko alors que du dëgg, prétexte la woon rek ñu mën a dal ci kaw Irak, rey fay millions. Ku ko gën a mérité kooku dem Cour pénale? Kan moo rey ay millions Afghanistan, taal fa guerre 20 ans bu bërki démboo njaay lay door a jeex? Kan moo gën a mérité dem Cour pénale? Benyamin Netanyahu mi jiite woon Israël, ñaata palestinien la pour seen deret? Kan moo gën a mérité dem Cour pénale? Nicolas Sarkozy. Kan moo attaqué Libye? Kan moo rey Kadhafi ngir protéger rek seeni intérêt ak téye Afrique ak xañ ko ay liberté am? Kon loolu dafa nekk loo xam ne solution bi mooy la Thomas Sankara waxoon, dajaloo képp moo ko fi mën a jëlee. Waaye li feeg tàqali ko mi ngi am, nga xam ne kenn bëgg a beru def ko, day yomb duma, comme ni Mali beroo. Gis nga ni ko France def, Bu keneen beru woon def ko noonu lañ koy def. Liñ def nii fi ne béraluñ ko Mali, te li France moo nekk ci gannaaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Qul jaa al xaq, ñu ngi leen di nuyu. Cheikh Ibrahim, ñu ngi leen di siyaar. France bi leen Allemagne yi attaqué ci deuxième guerre mondiale bi, dañ sàkk woon ci réew yi ñu colonisé woon fii ci Afrique ne leen ñëw leen xeex lañu bañ jotaat suñu sécurité, buñ ca noppee danañ leen jox indépendance yéen ñëpp. Gannaaw bi africain yi sooboo ci deuxième guerre mondiale bi jàppale France ba la mu bëggoon mu am ko, ba mu leen di jox indépendance nag fukki sart ak benn yooyu la leen tegaloon comme ay conditions yoo xam ne dañ ko war a accepter mu door leen a mën a accepter indépendance bi. Fukki sart ak benn yi sax bi mu génnee yeggul, ay accord secret lañ ko daan tuddee. Dem nañ lu yàgg yàgg loo xam ne askan yi jaaxaloon na leen lool lan ma war a dox suñu digganteeg France. Waaye bi accord yi génnee tasaaroo ci lañ door a xam réellement li waral ñun kuñ fi teg rek du doxe niñ bëggee, waaye ni tubaab yi bëggee lay doxe. Bi accord yi génnee it moo waral ay mouvement tàmbalee judd fii ci Afrique, ay mouvement yu bare bari anti France, activiste yi tàmbale anti France. 11 accords yi moo ko waral. Rax ci dolli, De Gaulle dafa waxoon ñi nga xam ne ñoo jiite woon réew yi Afrique France colonisé woon, ne leen indépendance bi mën naa nekk, waaye ci kaw da ngeen di nekkaat ci ron kilifteefu France ba léegi. Nga xam ne foofu De Gaulle dafa bëggoon comme adduna bi soppiku na, ñu fexe ba indiwaat beneen forme colonisation boo xam ne du bokk ak bu njëkk ba. Ndax bu njëkk ba dañ daan jël ngànnaay ñëw ci ab dëkk jàpp leen ay jaam, ray kilifa ya, moo xam kilifa yi diine lañ ña fa nekkoon di jàngale alxuraan, comme bu dee fii Sénégal liñ fa rey ci ay sëriñ kenn xamul nu mu toll, liñ fi exilé ci ay sëriñ kenn xamul nu mu toll, liñ fi jàpp ci ay sëriñ kenn xamul nu mu toll. Niñ ko defee fii Sénégal lañ ko defee feneen ak feneen. Biñ demee ba jamono soppiku nag, De Gaulle dafa indi beneen forme colonisation bu bees, mooy colonisation boo xam ne par distance lay doon. Maanaam yow mën ngaa nekk ci sam réew, waaye teewul réew yi nga yilifoon da nga fay installé système boo xam ne day mel ne yaa nga fa ba léegi, ndax sa làkk la ñuy waxe, moom la ñuy jànge, sa xaalis lañ yor, say société lañ yor, seen dara génn la. Nga xam ne loolu bi ko De Gaulle waxee jamono yooya, mboolem njiite Afrique yi mu fi fekkoon te jiite woon réew yi France colonisé woon, ñoom ñëpp a ko accepté ba mu des kenn, muy Ahmadou Sékou Touré bu Guinée Conakry. Moom rek moo taxawoon wax ne moom indépendance totale la soxla, solowut indépendance boo xam ne day ànd ak mu nekkaat ci doon kilifteefu France ba léegi. Ahmadou Sékou Touré nag ba mu defee loolu, français yi dañoo jëflanteeg moom jëflanteeg wan ñeneen ñi ci des ne leen képp ku ci laaj indépendance totale da nga xam ne nii la ñu jëflanteeg yow. Lañ jëflanteeg Sékou Touré mooy lañ defoon Guinée lépp ci ay investissement, lépp lañ màbb, moo xam ay barabu fajukaay la, moo xam ay école jànguwaay la, moo xam fi ñu daan yare xale yi la, ba ci bàyyi ma yi ñu fa amoon ay fas ak ay nag ak lañ mën a yóbbu daal lépp lañ roñ. Luy toll ci 3000 français génn ak lañ fa amoon lépp. La nga xam ne nag mënuñ ko yóbbaale lépp dañ ko màbb. Mala yiñ mënta yóbbaale yenn yi ñu rey leen, dund ya fa nekkoon ñu taal ko, yiñ ci mënta yóbbaale yenn yi ñu def ci posen. Liñ jublu ci loolu mooy delloowaat Guinée Conakry en zéro. Nga xam ne su toppatu ci gannaaw France it day delluwaat ci ñàkk gu mat sëkk, nga xam ne ñu topp France ñoo koy tane. Politique boobu la ci France jublu woon, nga xam ne ñu des ci ron France ba léegi ñoom ñoo koy tane, moom mi bedd ko di dem ak boppam. Noonu lañ génne Guinée. Bu dee loolu De Gaulle waxoon itam, ki ko gënoon a mën a dooleel, nga xam ne moo ci gënoon a ànd, gis ne dañoo war a ànd ak France nekkaat ci ronam ba léegi, waaye buñ dem ak suñu bopp, mooy Léopold Sédar Senghor.
Moo tax ci histoire Sénégal, Sénégal amagul président bu yées Senghor, ndax moom français yi ñoo ko jàngal, ñoo ko yar, ñoo ko formé, teg ko fi mu nekkal leen fi. Mamadou Dia moom dafa gisoon ne dañoo war a dem ak suñu bopp, li nga xam ne moom la ñuy mujje te suñ ëllëg ju jag ci la nekk, nañ ko teel a njëkk, te mooy jéem a dem ak suñu bopp, sukkandiku ci mbayum réew mi. Ndax Sénégal yooyu jamono ñëpp daanaka bay lañ xam, ville ak village dañ daan bay. Waaye Senghor moom képp kuy ànd ak moom te jàpp ne war ngaa mën a wan gannaaw français yi lu ngeen neexoo, ndax moom gis-gisam mooy topp ci gannaaw France. Loolu moo nekkoon problème principal bi doxoon digganteem ak Mamadou Dia. Mujj mu daal di complot français yi, moom Senghor daal di tuumaal Mamadou Dia coup d'état, daan dafa bëggoon a coup d'état, te alors que loolu du dëgg. Da ko bëggoon a sànq ci wàllu politique, ndax bokkuñ gis-gis, kii daa gis topp France, kii gis dem ak sa bopp. Mu daal di jàpp Mamadou Dia, tëj ko 11 at ci kaso bi. Ba bi muy génn fekk na mu màggat aase ba mënatu la doxal dara ci li mu yéene woon ci Sénégal. Ba 2009 la fi mujj jóge, Yàlla ko Yàlla yërëm. Daanaka Sénégal ñi ko mënoon a jëme kanam, nga xam ne xalaatu résistance lañ amoon, xalaatu dem ak seen bopp lañ amoon, mu néew ak mu bari lu ñu am nañu jël, waaye na ànd ak ñu am seen indépendance. Ndax Sékou Touré loolu la waxoon, dane woon moom liberté gu ànd ak ñàkk yoroo dara moo ko gënal fuuf ngay dund ci teraanga gu ànd ak noteel. Ñoom français yi lu ñu am nañ jël tañ bàyyi leen ak seen bopp. Kon loolu mooy li nga xam ne histoire toujours day répété wu. Gis nga tey jii bi Mali jugaatee jaaraat yoonu boppam na léegi système ba fa nekkoon indépendance ba léegi baaxul ci ñoom, da leen a tardeel, mënuñoo am njiit yu baax, te dëkk ba naat na, am na ay ressources. Kon il faut dañuy tëggaat benn projet boo xam ne ñoom ñëpp dañ ciy juboo, nañ leen mayaat fii ak 5 ans ñu gën a tegaat réew mi ci yoon, ñu ne leen du ci dal. Gis nga France moo demaat jaaraat ca gannaaw, jëlaat CEDEAO daal koy utiliser comme arme, sanctionné waat Mali. Lam defoon Guinée rek jamonoy De Gaulle moom lay répété waat fii jamonoy Macron seen diggante ak Mali, ngir su fekkee daa nar a jaar yoonu boppam itam bu mu sotti, ndax loolu influence lay doon ci ñeneen ñi ci def. Nga xam ne Mali li mu def nii mooy aw yoon, waaye feneen ñu bari ànduñ ci ak ñoom, te mooy ñi nga xam ne France lañu jàppale.